Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Gannaaw buñ jiitalee sant sunu Borom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ñoo ngi yéene waat dellu ci waat ci jotaay tafsir bi bu baaxoo di ànd ak yéen. Tey di fukkeelu jotaay ak ñaar, naroon a nekk fukkeel ak ñeent, waaye gàllankoor yi am nga xam ne mënta ñàkk moom dund gi ànd mooy li ko waral. Ñaan Borom bi subhaanahu wa taala moo yokk yërmande ñi jiitu, ñu fi des Yàlla xiir leen ci boppam, may leen fan ak wér. Ñoo ngi taxawoon ci tàmbali woon suuratu Ali Imran, taxawoon ci aaya 18, fas yéene doore ci aaya 19. Suuratu Ali Imran nag, ci laas dars biñ koy dugg ci Ali Imran, am na luñ bëgg a defaraat ci tur wi. Naa ne koor gi léegoo léeg da ñàkk day jàpp gaay yi. Ali Imran, Ali Imran famille la boo xam ne fa la Maryam alayhi salaam di askano. Mu mel ni Imran moo nekkoon bàyyi Maryam. Maryam, Imran mooy baayam. Isa mooy ki amut baay, moo am yaay amut baay, waaye Maryam dafa am baay am yaay. Alxuraan baayam mooy Imran, yaayam nag tuddut ko. Asiya bi ma tuddoon làmmiñu jiitu, Asiya jabaru Firawna la woon. Moom tey bokk na ci nit ñu baax, waaye bokkut ak famille Imran gi dara. Loolu ñu ne presque ko leeral balaa ñu sori. Alxuraan nag su la Yàlla dimbalee soo ci nafar di tënku ci Alxuraan, même soo jiiti soo juumee Alxuraan moo lay jubbanti, moo lay gàgganti. Ndax soo ne Ali Imran ne Asiya, askanale ko ci Ali Imran wala linkule ko Mariam, da nga dem ba ci kanam Yàlla wan la ne la Asiya jabaru Firawna la. Yal na Yàlla may dégg ak topp. Ñu ngi taxawoon ci inna diina inda Allahi lislaam. Audu billahi mina shaytaani rajim. Su borom gannaaw bi mu seedalee boppam wéetam ga, seedaloo ko malaaykaam ya, seedaloo ko borom yi xam-xam ya, wane ne moom Yàlla maandu gu sax la am. Mu shahida Allahu annahu laa ilaha illa huwa almalaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qist. Yàlla wéetalaat boppam ne laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa hu al azizul hakim. Borom xam-xam yëpp dëppoo ne sikar amul bu ci ëpp doole laa ilaha illa Allah. Sikar yëpp laa ilaha illa Allah mu ci ëpp doole. Moo tax lu ci waaye man na koy def. Su borom nag toftal ci ne inna diina, naka diina inda laay ci Yàlla, al islaam mooy lislaam. Diina ju Yàlla nangu jaamu ko léegi di jëriñ, ñàkk ko jaamu di ca lor ëllëg, mooy diine islaam. Yàlla nag ne wa maxtalafa wuutewul alladina gaa yi nga xam ne uutoo joxoon nañ leen alkitaaba téere, illa min baadi ma jaahum, gannaaw bi mu leen ludut gannaaw bi mu leen dëkkal dikkalee al ilmu xam. Ñoom bi xam-xam ñëwee bañ xam yonent bi, xam ne dëgg la, xam màndarga yañ fekkoon seen téere yi moo nekk ci moom, ci lañ am añaan daal di ko weddi. Wax Yàlla mu ne baxyan ngir bew baynahum seen diggante. Yàlla nag ñoo man yakfur ku weddi bi ayaatillaahi ci aaya Yàlla yi de, yow rek lay wàññi waaye du wàññi Yàlla dara. Comme ni nga xam ne ku gëm yow rek lay jëriñ waaye du jëriñ kenn dara. Wa inna Allah naka Yàlla sariul xisaab, ku gaaw ji mbugal la, ku gaaw ci règle la. Pour mu règle jaam ñi ëllëg jëlut ci moom time. Su borom nag gannaaw gi mu ne fa in xaajuuka, su fekkee ñu ngi dàgg sante ak yow di werante ak yow ci Yàlla ak lu ci aju, fa qul na nga wax ne aslamtu wommat naa wajhi suma xar-xaram lillaahi ñeel Yàlla de, wa man ittabaani ak ñi ma topp. Aslamtu wajhi nag xar-xaram la ñuy wax, waaye suma jëmm yëpp jébbal naa ko Yàlla. Ndax dàgg sant gi yow yonent bu ci yàq, bu ci yàq sa time bu ñu wax di werante Yàlla nii la Yàlla nële la, ndax nasaraan yi Yàlla dana gën mu gën a leeral.
Ñoom dàggasante ak yóbbu na leen ba ñu am ñetti Yàlla. Yàlla na yonent bi ne ko suñuy wax di werante ak yow ci Yàlla rek, ne leen jébbalu naa, womatu naa sama bopp, ñu ànd ak man tamit womatu nañ. Waqul, waxal, lilladina, ñeel gaa yi nga xam ne uutoo jox nañu alkitaaba téere, te mooy yahudi ak nasaraan yi ak ñi leen jiitu woon amoon ay téere, wal ummiyiina, ak ñi nga xam ne ay ummiyiina lañ, jànguñ, mooy arab yi nga xam ne téere musta wàcc ci ñoom, ne leen aslamtum, ndax yéen womatu ngeen, ndax jébbalu ngeen? Yàlla mu ne fa in aslamu, su fekkee jébbalu nañ de, faqad ihtadaw, kon gindiku nañu, ñoom ñoo nekk ci yoon. Wa in tawallaw nag, suñu wanee gannaaw, fa innama alayka, naka war na la albalaag, jotali. Loolu borom xam-xam bu nekk da ko war di bàyyi xel. Li nga yore muy xam-xam, li nga amee di ko jàngale, jàngale rek moo la ci war, jotale rek moo la ci war. Amoo sañ-sañ di ko nëbbu, amoo sañ-sañ bañ a jàngale. Waaye nag Yàlla joxul la pour nga contrôle nit ñi, pour jub nañ, jubuñ, dégg nañu, dégguñ. Fa innama alayka al balaag, wallaahu, Yàlla nag, basirun, aji gis la, bil ibaad, ci jaamam ñi, ba xam ki nangu ak ki nangu, ki jëfe ak ki jëful. Yàlla mu ne inna lazina nag gaa yi nga xam ne yakfuruuna, dañuy weddi nag, bi ayaatillaahi, ci aaya Yàlla yi, wa yaqtuluuna, ñu daan rey, annabiyiina, yonentu yi, bi xayri xaqin, ci lu dëgg, wa yaqtuluuna, ñuy rey, alladina, gaa yi nga xam ne yaamuruuna, dañuy dige, bil qist, ci lu baax, ci maandu, mina naas, ci biir nit ñi, ñu war a xam-xam, fa bashirhum, Yàlla mu ne bégalee leen, bi azabin, ci mbugal, alim, bu métti. Caay-caay, caay-caay lu mës a yàgg la ci kaw suuf. Ni mbaax amee ni la caay-caay amee. Ñi nga xam ni mu amee ñu jaayante fas yéene mbaax rek am ci kaw suuf, di ci dox, di ko wax, di ko jàngale, di ko toxal, di ko siiwal, ni la amee ñu jaayante ak seytaane taxaw ne mbaax du am mukk. Ne ko seytaane waxoon: la aqudanna lahum sirataka almustaqim, summa la atiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an chamailihim wala tajidu aktharahum shakirin. Yahudi yi ak ñi leen jiitu woon, am na ci ñoo xam ne yemuñoon ci weddi Yàlla, waaye yonent bu njëkkoon dañ leen daan rey. Li ñu rey ci ay yonent kenn xam nañ toll. Moo tax mbaax du tee nga am ay nattu. Léegoo la nit ki baax lool, suñu borom nattu ko ay nattu lool. Am na ñoo xam ne jàpp nañu nit ku baax sax dara du ko dal. Ngay dégg ñu naan léegoo léeg sax ñu nit ki baaxee mën na génn ci àll bi dox ay ndegmenteeg déedéet. Léegoo léeg nit ku baax ci àll bi ay bukki dab ko lekk, jotewut ak mbaax dara. Ko defee am na ñoo xam ne ay yonent rey nañ leen, am na ci ay borom xam-xam yoo xam ne rey nañ leen ci jàngale. Borom xam-xam yi gën a siiw ci islam, Imaam Buxaari yi, gaa yi ngay dégg yëpp, daanaka ci ay tolof tolof ak nattu lañ leen rey. Su ko defee ba tey ji mu ngi am, am na tey ci ay jamono, am na ci ay masala yoo xam ne soo taxawee ci biir wax ko ba nga xam ne yow fu toll ñu ngi lay fexeel. Bari am na ñoo xam ne dañu ne posone, am na ñoo xam ne dañu ne péngu ci biir lopitaan, ñu génn dee, ñu ne dee nañ te fekk dañu leen rey. Loolu mu ngi am ba suñ fi ñuy wër nii mu ngi am. Su ko defee loolu dafa am ñu waaye nag Yàlla mu ne loolu ñuy moom wax leen ne leen la ñu xaar rek mooy mbugal. Ulaayika, yooyu gaay, alladina, ñoo ñi nga xam ne xabitat, sippiku na, amaalum, seeni jëf, fi dunya, ci àdduna, wal axira, ak alaxira. Ñoom lañ jëfoon ci lu baax yëpp, suñu borom du ko nangu. Wa maa lahum, di leen ñeel nag, min naasirina, ci kenn ku leen mën a dimbale bu ëllëgee. Ndax Yàlla xam ne àdduna yàggut, moo tax duy fayantoo ci àdduna, lu waaye def rek mu seetaan. Yàlla mu ne alam tara, kanaa gisuloo xool, ila alladina, ci gaa yi nga xam ne uutoo, joxoon nañ leen, nasiban, cër, minal kitaabi, ci téere bi, te mooy benn muy yahud yi wala nasaraan yi wala ñoom ñëpp, yu daaw ñu di leen woo ila kitaabillah, ci téere bi Yàlla bi, li yaxkuma, ngir mu àtte, baynahum, seen diggante. Su ma topp yatawalla, di dëddu, fariqun, kuréel, minhum, ci ñoom, wa hum, ñoom, mu'riduuna, ñuy woy wan gannaaw Yàlla ak lim bugg ñu jëfee. Waaw, yahud yi ak nasaraan yi, kanaa gisu leen leen, nga xam ne ñoom Yàlla jox na leen téere, jàngal leen ñu xam xàmmee. Waaye bi yonent bi ñëwee, ñu ngi la ñu woo pour ñu ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñëw jël li yonent bi andi di àtte, ñu bañ. Dalika, loola nag li ko waral, bi annoom, ngir naka ñoom, xaaloo, wax nañu ne lan tamassanaa, duñu laal, annaaru, sawara, illa ayyaaman, dara ay bés, maadudaat, ñu lim. Yahudi yi rawatina ñoom ñu ne ak nasaraan yi ñu ne ñoom bu ëllëgee Yàlla fan yi néew la lañu mbugal. Am na ñu àgg ba ne juróom-ñaari fan la lañu mbugal, ndax ñoom liñ gëm ñu ne àdduna bi juróom-ñaari milliards yi at lay dund. Milliard at bu nekk benn fan lañ leen ci mbugal. Xam naa science nag moom mën na bañ a dëppook ñoom, waaye am na luñ nattale ci jant bi dundam, li jàll ak li des ci dundam ci science. Waaye nag day des nag Yàlla amee mbiram yépp. Waaw, waaye daal li dem bëri na. Ñoom nag ñoom ñu ne ay fan yu néew la leen Yàlla di mbugal. Wa garrahum, war na leen, fii diinihim, ci seen diine, maa kaanu, lañ ne ko yaftaroon, daan ko fent. Loolu ay fent la, Ndax philosophe buñ jaare am lu ñuy wax ba ak moo leen génnee ci loola. Yàlla mu ne fa kayfa, naka lay doon, ida jamaanaahum, suñ leen dajalee, li yawmin, ci bis boo xam ne laa rayba, déet sikk sàkka, fii, ca bis booba ne dana ñëw. Wa wuffiyat, matal, kullu nafsin, bépp bakkan, maa kasabat, lam fàggu woon, wa hum, ñoom, laa yuzlamuuna, duñ tooñ, duñ leen tooñ ci dara. Kenn ku ci nekk dañ ko jox lam yeeyoo, lam jëfoon ba mat sëkk. Loolu bis bu raglu la. Yàlla nag xéwal gi mu jox yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nga xam ne ñoom ñi jiitu woon ñoo baaxoon di am nubuwa, di am yonent, borom xam-xam daan ñëw ci ñoom, ñoom banu Israil. Yàlla nag nguur googu ak nubuwa googu ak may yooyu jagle na ko xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu yonent bi. Moo tax mu ne xul, waxal, allahumma. Loolu nag suñuy tafsir noonu lañuy wax, waaye su fekkee jàng la qulillahumma dañuy jàng. Waaye xul, waxal yow Muhammad ne allahumma, yow buur, maalikal mulk, yow yaa moom nguur, tuuti yaay jox al mulka nguur man tashaa'u, ku la soob, wa tanzi'u, yaay nangu al mulka nguur mi man tashaa'u, ci ku la soob. Te seetlukat yëpp d'accord nañ ne nguur kenn du koy jox boppam. Daanaka sooy seetlu nguur yi am, ku koy doon du ku ñuy expect ci ak ndaw yaa mukk. Ay nit la yoo xam ne kenn mësu leen yaakaaree nguur, ñu jékki-jékki rek jox leen ko. Waaye amul kenn koo xam ne bés bi sa nguur di jeex man nga benn contrôle pour nguur gi continuer. Suñu borom léegi-léeg moo nañu ci ay misaal yoo xam ne nga gis koo xam ne ñëpp dañ naan nguuram du mës a jeex, ba moom lu muy gëm mooy ne nguuram du jeex. Yàlla xëy bés na ko foqet ci ay loxoom. Tanzi'ul mulka mimman tasha. Nguur googu nag, nguur gu mag gi ak nguur yu ndaw yi la. Nguur gu mag gi mooy liñ gis nga nekk buur wala nekk président, waaye moomeel yu ndaw yi tamit noonu la. Nga gis nit koo xam ne dafa am lu muy am ci loxoom ab diir, loolu mu jékki-jékki ñàkk. Mun na nekk alal, mun na nekk dëkkuwaay, mun na nekk waruwaay, mun na nekk ay soxna, mun na nekk lu mën a doon. Yàlla da koy génne ci sa loxo jox ko keneen. Wa tanzi'ul mulka mimman tasha, yaay nocc ak nguur ci ku la neex. Wa tu'izzu, yaay teddal, yëkkati ba ca kaw, man tasha, ku ko soob, ku la soob. Waaye wa tudillu, yaay toroxal, suufeel, man tasha, ku la soob. Kon bi yadika, nekk na ca loxo bi, alxayru, yiw, lépp luy may sa loxo la nekk yow Yàlla. Yal nañ suñu borom jox ci yiw yooyu. Innaka, naka yow, ala kulli shay, ci bépp mbir, qadirun, aji am kattan. Mu tekki ne tuuliju, yaay dugal, al layla, guddi, fi nahaar, ci biir bëccëg. Wa tuuliju, yaay dugal, an nahaara, bëccëg, fi layl, ci biir guddi. Su dee dugal gi comme niñ ko xamee nii, boobu nekkul problème, nekkul iskaal, ndax gis ne ni guddi di duggee ci bëccëg ak ni bëccëg di duggee ci biir guddi, muy loo xam ne la am na leen benn lataafa, benn ñewent, benn ndaw, benn boo xam ne kenn du dégg bruit. Tey lu toll ni guddi ni mu toll ci rëyaay, bëccëg ni mu toll ci rëyaay, dëgg-dëgg su ñu dugalante ci li doomu aadama xam lu war a am noise bu rëy rëy la. Tey boo amoon ñaari weñ yoo war a dugalante, luñ rëyee rek noonu la noise bi di gën a bëri. Waaye guddeeg bëccëg suy dugg, même leeru jant bi ni mu toll, su demee bay fay, lëndëm guddi gi ni mu lëndëmee suy dugg sax, sa yaram wi sax du ko yëg. Waaye borom xam am nañu àgg ne tuuliju layla fi naar sax mooy ne wàññi gi su borom di wàññi bëccëg léegoo léeg def ko ci guddi, guddi guddi gën gaa gudd, wala wàññi gi muy wàññi bëccëg guddi gi léegoo léeg bëccëg gi gën koo gudd. Ndax loolu fi ñu doon am na ci lu ci mën a jot ci xekk ma. Soo demee ba jamonoy tàngoor, asamaan ci nga gis ne tàngoor yi tar na lool, soo bàyyi xel rek bëccëg gi moo ëpp guddi gi. Waaye su sedd bi amee jamonoy sedd dëgg, soo bàyyi xel bëccëg guddi gi moo ëpp bëccëg gi. Su ko defee yooyu suñu borom subhanahu wa taala moo ko def, amee xikma yu nekk ci biiram. Yàlla mu ne wa tarzuq wa tuxriju, yaay génne alxayya, luy dund, minal mayyiti, ci luy dee. Waaye wa tuxriju, yaay génne al mayyita, luy dee, minal xayyi, ci luy dund. Su jël tey pepp dugub bi, bu demee ba dee, moom ngay dugal, Yàlla génne luy dund ci moom, mooy gàncax gu sax. Gàncax gu sax googu di dund, ci la sa borom di génne pepp dugub bu dee boobu. Doomu aadama man yu bi nga xam ne dundut, ci la suñu borom di bindee doomu aadama muy dund. Doomu aadama bi dund noonu ci lay génnewaat man yu bu dee. Waaye yemut ca yooya, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne borom xam dañ koy firi tuxrajul hayya minal mayit, yéeféer bi jur ab jullit, jullit jur ab yéeféer, yëpp dafa dugg ci biiram. Yàlla suñu borom ne wa tarzuqu, yaay wërsëg daal, man tashaa, ku la soob, bi xayri xisaab, ci lu dul règle. Kon Yàlla suñu doomu aadama dafa war di ñaan Yàlla, Yàlla wërsëgal ko, ndax Yàlla mu am sañ-sañ moom lim moom, moom goo xam ne ku ko neex mu jox la lu ko neex te kenn du ne ko lu tax. Moo tax yonent bi daan bëri daan ñaan lool, jullit bi dafa war a bëri di ñaan lool ci ay yiw. Yàlla mu ne laa yattaxidi, bu mu jël, al muminuuna, jullit ñi, al kaafiriina, yéeféeri, awliya, ñu nekk seen xarit, min dunil muminina, walis jullit ñi.
Ay jullit war ñoo jël ay yéeféer xaritoo leen, bàyyi seen moromi jullit di leen méngoo. Wa man yafaal, ku def dalika loolee, fa laysa min Allahi, déet nekk ci Yàlla, fi shay'in, ci dara. Waaw, loolu moo Yàlla da cee dëñ ba set wecc, jël ay caay-caay, jël ay yéeféer def la ay xarit, bàyyi mbokk jullit ñi, Yàlla mu ne da cee dëñ. Illa an tattaqu, ndare nag ngeen ñi ragal, di ragal di wattandiku, minum ca ñoom, tuqaa wala tuqee, mooy lan? Taqiya. Yéen da ngeen am fekk yéen a ngi ci benn environnement, yéen a ngi ci benn dund boo xam ne yéeféer ñoo fa not, saay-saay ñoo fa not. Yow buñ xamee ne yow bokkoo ca ñoom sax, soo sàggane sa diine da nga ko ñàkk. Su boobaa yow sa biir nga di nëbbu sa diine, waaye la nga xam ne moom nga doon ci biti, soo génnee xaw a mel ni ku niru niru ne yaa ngi ci ñoom wala yaa ngi contrôlé leen. Boobaa Yàlla mu ne maye na ko. Moo tax léegoo léeg sax suñ demee ba jamono réer àgg ci tariqa bi nga bokk sax, am na foo xam ne boo fa demee wane ko ñu toroxal wala bundu xalal la, boo demee fa bu ko wane. Bokk na ci xekma. Bu defee suñ borom subhanahu wa taala mu ne illa an tattaqu minhum tuqaa wa yuxadirukum, nag mu ngi leen waxtandikul allahu Yàlla nafsa boppam. Na ngeen bàyyi xel de. Waaw, foofu nag lu xóot la, ndax su fekkee ci biir taqiya boobu da nga bëgg a dem bu bëgg a nag ànd ak gaay yi, yow dañ la wax nga wane sa li feeñ daal pour nga fexe sauver sa bopp, waaye ngay far topp ca loola ba bëgg a dugg ca biir. Yàlla mu ne ngeen bàyyi xel nag. Wa ilallaahi, ci Yàlla, almasir, mooy seen mujjuwaay. Yàlla mu ne qul, waxal ne in tuxfu, su ngeen nëbbee, maa fi sudurikum, li nekk seen biir xol yi, aw tubdu, wala ngeen feeñal ko, yaalamu, dana ko xam allahu Yàlla. Sudurikum nag mooy seen dënn. Léegoo léeg dafa am ñu tasmiyatu shay bi mahallihi, ndax suñu ne maa fi sudurikum, di nekk seen biir xol yi, te sadr di dënn, kon xol ci biir dënn la. Waaye nag foofu tamit borom xam-xam wute nañu xol bi Yàlla di wax ndax mooy xel, su ko defee xel mi jàpp di xàmmee, su ko defee boobu ndax ci bopp la nekk wala ci dënn la nekk, yooyu moom yeneen bunti boppam la. Waaye Yàlla mu ne daal bu ngeen nëbbee li nekk seen biir xol yi, aw tudd wala ngeen feeñal ko, yaalamu, dana ko xam allahu Yàlla. Kon Yàlla moom dëgg-dëgg ca moom, moom li nëbb ak li feeñ du problème ca moom. Moom la dëggu la dëggu mu am solo si jaam bi, waaye mooy xam na yëpp. Wa yaalam, dana xam, maa fi samawaat, li nekk ci asamaan yi, wa maa fi l ardi, ak li nekk ci suuf. Wallahu Yàlla ala kulli shay, ci bépp mbir, qadirun, ku am kattan. Yàlla ku am kattan, daara nëbbut ci moom. Li koy firnde mooy yow bis ba nga xam ne tey jii da nga fekk kul wala dana am, dana fekk kullu nafsin, bépp bakkan, maa amilat, lam jëf, min xayrin, ci lu baax, muxdaran, muy luñ teewee ca kanam. Doomu aadama bi su demee ba génn àdduna, lim jëfoon yëpp day tege ci kanam, mu commencé ko gis. Su borom na ci kumpa ngir bañ aji waru ji waru wala aji naago naagu, moo tax ci dund gi moom du wan kenn ay jëfam. Am na ko xam ne li mu jëf ci lu baax li ko Yàlla may, su ko wanoon mën a naagu dellu gannaaw. Am na ko xam ne ay bàkkaaram ak caay-caayam ni mu toll, suñ ko wonoon tamit mun na naagu, jàpp ne dootul baax wala dootul baax le, te mun na tuub dëgg tamit, suñu borom defal ko, jéggal ko. Wa ma amilat, lépp lu mu jëf, min suu'in, ci lu bon, tawaddu, dana mébét, law anna baynaha, su fekkoon ne nekk na ci diggante jëf yooyu, wa bayna, ak diggante amadan, benn diggante bàyyi den bu sori. Doomu aadama su defee jëfi ñaaw, su ëllëgee suñ ko ko wanee, dana réccu réccu gu toll ni jëfi ñaaw ya su mënoon a soriwante moom ni penkook xarfu soriwante, bu'dal mashriqayn bi alquran di wax, borom dana ko def. Yàlla mu ne wa yuxadirukum, mu baamuwaat ko, mu ngi leen waxtandikul allahu Yàlla nafsa boppam, bu leen waru àdduna bi, dund gi bu mu leen nax, bànneex bi bu mu leen waru. Wallahu Yàlla nag raufun, ku bëri yërmande la, bil ibaadi, ci jàmm. Moo tax mu di leen fàttali jamono bu nekk, dañuy def bàkkaar mu di leen jéggal. Yàlla mu ne xul, waxal, in kuntum, dem nekk ngeen, tuhibbuuna, di bugg, allah Yàlla, fattabi'uuni, na nga ma topp. Moo tax bugg naa Yàlla te topp yonent bi alayhi salaatu salaam mënta nekk. Yàlla moom la soob mu def boppam muy néeg, ci misaal, def yonent bi alayhi salaatu salaam muy bunt bi dem ca moom, ku ci jaaru doo dem. Moo tax mu wate ne su fekkee da ngeen boo xam ne bëgg ngeen Yàlla, fattabi'uuni, toppalee man yonent bi, yuhbibkum, bëgg leen allahu Yàlla. Moo tax soo demee ci aarifoona yi ñu ne bëgg Yàlla amul solo, Yàlla bëgg la moo am solo. Loolu nag waxin la, ndax doomu aadama bi su demee ba martaba Yàlla di ko bëgg na xamal ne kon bëgg na Yàlla. Kon doomu aadama bi dafay jéem a jéem di jege-jege di bëgg Yàlla, Yàlla bëgg. Léegi nag Yàlla moom joxe na bunt bi, topp leen yonent bi, Yàlla bëgg leen. Waaw, kon ku topp yonent bi ba mu leer na topp yonent bi, na la leer na Yàlla bëgg na la. Qul in kuntum tuhibbuna allah fattabi'uni. Moo tax gaa yi wax naa alquran la ñuy jël bàyyi sunna, ñoo réer de. Waaw, alquran kese soo ko jëlee bàyyi sunna si yonent bi alayhi salaatu salaam, topp loo yonent bi alayhi salaatu salaam. Su ko dee yemul ci loolu, yuhibbukum, dana leen bëgg allahu Yàlla, wa yaxfir, mu jéggal, lakum, ñee leen, zunubakum, seeni bàkkaar. Te Yàlla su la bëggee jéggal, ndax duma ab soppeem nag.
Am na ci hadis bu biir sallallahu alayhi wa sallam di wax mu ne Yàlla mu ne su fekkoon ne damay am lu ma tiis, su fekkoon ne mën nañ ko misaal, Yàlla day am lu ko tiis da bugg a def dara ba ci kanam mel lu hésité. Mu ne loola fi mu amee rek mooy suma jaam boo xam ne dama ko sopp, sopp ko, sopp ko, sopp ko lool, te xam ne jaam bi teraanga ji ma koy defal faw dee mu def pour mën a dem ëllëg. Mu ne jaam boobu ma xam ne bakkanam ragal na dee, mu ne bu dee waree ñëw ci moom, mu ne jaam boobu su fekkoon ne man wax la may yëg ci moom, su fekkoon ne am naa lu ma métti foofu laa koy amee. Waaw, kon la Yàlla ku bëri yërmande la. Wallahu Yàlla gafuur, ku bëri jéggal la, rahimun, ku bëri yërmande la. Qul waxal atiu llah, topp leen Yàlla wa rasul ak yonentum. Yàlla ñaar ñii la ñu toppaloo, Yàlla ak yonentum. Nga xam ne ku ñuy toppaat rek ci biir topp ko la ñu topp. Waaw, borom xam-xam yeeg nit ñu baax yi, borom xam-xam ci la ñuy toppee ci xam-xam bi jële ci yonent bi alayhi salaatu salaam, ndax moo inna al ulama warasatul anbiya. Ñi gaa yi Yàlla yi ci la ñuy toppee mooy ca mbaax gañ jëlee ci yonent bi alayhi salaatu salaam. Moo tax topp goo xam dafa dog amul sanad jëm ci yonent bi rek, topp googu neen la. Qul atiu llah wa rasul fa in tawallaw, su ngeen dëddoo nag, fa inna laa naka Yàlla yuhibbu du bugg ak kaafiriin yéeféer yi. Yàlla nag ne mun inna laa naka Yàlla stafa moo tànn. Yàlla yàgg naa tànn de, koy tànn ay nit, koy tànn ci ay jaam, koy tànn ci mbindeefam lu ko neex te kenn duna ko dara. Inna laa naka Yàlla stafa moo tànnoon Aadama. Boroom xam-xam yi ñu ne tànn ga tànn gu sori, ndax ca wa id qaala rabbuka lil malaikati inni jaa'ilun fil ardi xalifa feeñ na ci, Yàlla na nettali na ko muy ndax moom rek fi mu toll mun la wax ne doomu aadama lan la defal Yàlla ba tax Yàlla tànn ko ci biir malaayka yi, amul benn sabab boo mën a wax. Mbaaxu Yàlla ak coobareem rek ci la amee. Bi mu tànnee Aadama, tànn ko leer nañ. Wa Nuuxan, mu tànn Nuux. Ñu ne bi mu yónnee Aadama, Aadama dem ci àdduna bi lu yàgg. Am na ñu ne mën na 10 siècle, mooy 1000 at yoo xam ne àdduna bi yëpp mbaax a fi nekk. Bi demee ba ak caaxaan ak mbon commencé fi nekk, bokkaale, suñu borom tànn yonent Yàlla Nuux. Suñu borom tam tànn gi mu tànn yonent Yàlla Nuux, nettali na ko ci saar woo xam ne jagleel na ko muy suratu Nuux. Inni daawtu qawmi laylan wa nahaara falam yazidhum du'aa'i illa firara wa inni kullama daawtum li taxfira lahum jaalu asaabihum fi aadanihim wastaxshaw thiyaabahum wa asarru wastakbaru istikbaara ba ayee jeex. Kon suñu borom tànn na Nuux. Waaye wa ala Ibrahim, suñu borom tànn ala Ibrahim, mooy Ibrahima ak waa këram. Nga xam ne yonent yi ñëw seen sët yi ak seen famille bi kenn xamu nu mu toll. Ibrahima, Ismail, Ishaq, Yaqub, même ba ci yonent Yàlla Moussa bokk ci banu Israil. Kon Yàlla tànn na leen. Wa ala Imran nag, Yàlla tànn ala Imran. Imran te mooy bàyyi Mariam mi nga xam ne moo jur Isa, ñoom tamit suñu borom jox leen ak tànniif. Alal alamin nag ci mbindeef yi ñu toll ni fii ñu ne ala Ibrahim ci la yonent bi alayhi salaatu salaam bokk, ndax mu ngi askano ci boobu mooy baayam wala mooy maamam. Yàlla mu ne zurriyatan, ñooñu ay sët lañu, baaduha ñenn ña, min baadi ñu tukkee ci ñenn ña. Wallaahu Yàlla samiun aji dégg la li ñuy wax, alimun aji xam la li ñuy jëf. Yàlla nettali istri Isa jaare ko ca yaayam, waaye jaare ko ca maamam bu jigéen bi mu ëmbee Isa. Moo tax ñaan lu mat a bàyyi xel la. Ñaan doomu aadama ci dundam nay ñaan, rawatina lu baax li ñuy bëgg de ko ñaan. Yàlla mu ne fàttali ko is ba nga xam ne xaalat wax na imraatu Imran, jigéenu Imran te mooy jabaram, ne rabbi yow suma borom, inni naka man nazartu nisar naa laka ñeel la maa la nga xam ne fi batni muy suma biir bi, muharraran muy lu ñu tinki boyal ko ngir jaamu Yàlla rek, fa taqabal Yàlla nga nangu mi nii ci man. Wax nañu bi mu ëmbee dafa nizar boobu Baytul Maqdis daf daan soxla ay jaamukati Yàlla, ay góor yu koy liggéeyal. Bi ëmb bi diisee mu ne Yàlla de maa ngi nizar li nekk suma biir bii ma def ko ci yoonu Yàlla, nga xam ne ci jàkka ja laa ko yóbbu muy liggéeyal Yàlla. Maa ngi ñaan Yàlla yàlla ma ko nangul. Innaka naka yow anta yow as-sami yaa aji dégg, al alim yaa aji xam. Yàlla mu ne fa lama wadaataha, ndax moom bi muy nizar loolu góor la yéene woon. Fa lama wadaataha ba nga xam ne sippi na ko, mooy jur na ko. Qaalat wax na rabbi yow suma borom, inni naka man wadaatuha jur naa ko, sippi naa ko unsa muy jigéen. Man dafa xaw a jaaxle nag, ndax lañ xamoon góor moo daan nekk ci jàkka di ko liggéeyal, te nizar na nizar gi dootu ci dellu gannaaw. Léegi am na doom muy jigéen, jaaxle nag, Yàlla mu ne jigéen la. Yàlla mu ne wallaahu te Yàlla alam moo gën a xam bi ma wadaat la ma am.
Waaye jaam ndeysaan léegoo-léeg day àgg foo xam ne day jaaxle, léegoo-léeg moo wax wax joo xam ne sax waxu caalit lay doon. Léegi nag walaysa dakaru kal unsa, ndax wax ji suñu borom moo ko wax wala moom Mariam moo ko wax, ñaar yëpp mënees na ko wax. Ndax moom bi mu ne wadaatuha unsa, lam ci teg mooy walaysa dakaru, te déet góor kal unsa mel ni jigéen, pour jigéen daal yemuñ ci li ma bëgg nii ci jàkka ji. Wala Yàlla moo ne wala a'lam bi ma wadaat, Yàlla moo gën a xam lim jur, te walaysa dakaru kal unsa, góor a jigéen yemuñ. Lu mu ci mën a am, yaay ji continué wa inni nag man sammaytuha, tuddee naa ko Mariam, Mariam. Léegi daal li mën a xem, tuddee naa ko Mariam. Fii borom xam-xam yi istinbaat ñu ne doom bi juddu ci bis bi mu juddu ñu tuddee ko ko dagan, ndax lii bi mu juddu inni wadaatuha unsa wa inni samaytuha Mariam, am naa ko doom muy jigéen, tuddee na ko Mariam. Aada nag teewul am na aada, aada moom dara nekku ci te sax na tamit. Mu tekki ne wa inni nag man uiduha, maa ngi koy muslul bi ko ci yow, maa ngi koy làq, maa la koy làq yow Yàlla, wa dhurriyataha ak sëtam yi, mina sheytaani rajim, ci seytaan bi nga xam ne kuñ jam la. Wax nañ ne ñaan gu Yàlla nangu la, ñu ne amut benn doomu aadama buy juddu lu dul ne seytaan dana ko laal ba mu des Mariam ak doomam ji dee Isa. Mariam bi judd seytaan laalu ko. Yonent bi alayhi salaatu mu ne doom xale bu juddoo nga xam ne léegi ci médecine, ci wàllu xam-xam, mandargaam juddu ànd ak dund ci jooy lañ ko xamee. Borom xam-xam téere tudde ko tàkku, ñu ne seytaane moo koy gaañ, seytaane moo koy xokk wala moo koy kuntaaba wala nu ñu ko mën a tuddee daal, ci lay jooyee. Loolu nag suñu borom musal na ci yonent Yàlla Isa ak yaayam ji di Mariam. Ñu ne te ñaan gi ma ko war a wa inni u'iiduha bika wa dhurriyyataha mina shaytaani rajim. Fa taqabalaha, daal di ko nangu rabbuha boromam bi qabulin, ci ak nangu xasan bu rafet. Waaw, Yàlla nangu nazar ga, nangu ñaan ga. Wa anbataha, mu màggal ko nabatan ak màgg xasanan bu rafet. Waaw, ñu ne ca na mu gën a rafete, bind bu rafet, yar bu rafet, jikko yu rafet. Wa kafalaha, daal di ko warlu nag ak yaram Zakariya, Zakariya. Fii mun nañ jàng wa kafalaha boo xam ne amut shidda. Soo demee ci war sunu lañ jàng wa kafalaha Zakariya. Am na ñoo xam ne jàng wa kafalaha Zakariya. Wa kafalaha dafa mel ni kon moom daf koo jël jox ko Zakariya pour mu amee ko. Ñaari maana yi duñ surewante. Loolu bi mu amee, waaye nag suñu borom bëgg a jàngale leneen, ndax Zakariya moo tax ñaan li may wax am solo gi am solo. Zakariya boobu màgg na ba nga xam ne moom ay doom moom xelam xalaatu ko sax, naagu na ci doom. Ba pare Yàlla far wërsëgaloon ko jigéen joo xam ne mënut am doom, jigéen joo xam ne màgget na ba pare jërmeel la. Ndax Yàlla kenn du naagu ci yërmande. Mu ne kullama daxala, saay wu duggee alayha ca moom, moom Mariam nga xam ne mu ngi ci mihrab ba, saay woo xam ne dugg na ca moom Zakariya al mihrab ba, jaamukaay Yàlla ba Mariam nekk, wajada dana fekk indaa ca moom rizqan wërsëg, fekk fa wërsëg woo xam ne xamul fu bàyyi ko. Am na ñu ne bu doon tàndarma la, tàndarma ju ñor noor moom lay fekk ca moom nawet, bay ñor nawet moom lay fekk ca moom noor. Mu ne qaala wax na yaa Mariam, yow Mariam, anna laki haada, waaye lii foo jëlee lii? Qaalat, mu daal di tontu Mariam ne huwa moom min indillah, mu ngi tukki ci Yàlla, Yàlla la bàyyi ko. Inna Allah naka Yàlla yarzuqu mooy wërsëgal man yashaa'u ko ko soob bi xayri xisaabin ci dul rek. Waaw, Yàlla mooy jox koo xam ne lam ko jox da koy jox ba doyal, ba pare mooy jox léegoo-léeg jaam la ko jox mu bari bërgël ko sa lam ko jox, bu ëllëgee du ko ca laaj dara. Hunaaka ca lu fa foofee daa la woowee Zakariya, Zakariya rabbahu borom. Ah, Zakariya na xam ne nag comme nag Yàlla àgg naa fii ak jaamam nag, kon xaaral ma ñaan ko. Xaala mu ne, mu wax ne rabbi yow suma borom, hab lii may ma, wala nga ne hab may ma lii ñeel ma, min ladunka tukkee ci yow zurriyatan ay sët tayyibatan tey. Ñaan Yàlla doom. Ah, fekkee Yàlla kàttan na àgg na ci Mariam mën a nekk ci biir néeg buñ tëj, ay furut di ko fa fekk, mu ne fan la bàyyi ko? Mu ne ci Yàlla la bàyyi ko. Ah, kon Yàlla maa ngi la ñaan nga may ma ay doom. Innaka naka yow samiu du'a, ku dégg ñaan nga. Bi loolu amee moom te mu ñaan Yàlla nangu ñaan nga. Fa naadatu, Yàlla woo ko, fa naadatu woo ko al malaikatu malaayka ya, wa huwa te fekk moom qaimun mu nga taxaw, yusalli di julli fil mihraabi ca jaamoo ko Yàlla ba. Anna Allaha naka Yàlla yubashiruka mu ngi lay bégal bi Yaxya ci doom ji ñuy wax Yaxya, moom Zakariya, musaddiqan mu nekk kuy dëggal bi kalimatin ci baat boo xam ne dana ñëw minallahi bu tukkee ca Yàlla, te mooy yonent Yàlla Isa.
Wa sayyidan, di nekk ab sang. Wa xasuuran, nekk koo xam ne kuñ tëj la ci mooy Yàlla, du mooy Yàlla. Wa nabi an, nekk ab yonent, mina saalihiin, bokk ci ñu baax. Wala may yu bëri yi ko Yàlla wax, xanaa doom ji juddoogut, Yàlla mu ne dana la may doom, waaye yemul ca tudd doom ja kan la, Yaxya. Moo tax am na ci ñoo xam ne dañuy tafaawul ci yenn tur. Am na ci benn borom xam naan samaytoo Yaxya li Yaxya, tuddee naa ko Yaxya ngir mu dund, ndax baatu Yaxya mooy firi dana dund. Yàlla mu ne dinaa ko may doom, tuddee ko Yaxya, mooy ko mooy doom ja dana dund. Ba pare yemut ca, doom ji dafay ñëw di dëggal yonentu yi, kon du nekk yéefér, waaye teg ci sayid lay doon, sang la. Yemut ci xasuur la. Xasuur am na ci ñoo xam ne dañ ko daan firee koo xam ne amul soxla ci jigéen. Amul soxla ci jigéen nag kinaaya la, ne mooy daal amul ngóora. Borom xam ñu ne déedéet, loolu ayib la. Yonent yi suñu borom dafa sori ayib ca ñoom, du ñu am ay ayib. Xasuur buñ ko firee koo xam ne du jege jigéen, kon du ngir ak bind bu nekk ca moom, waaye ngir jikkoom la. Ci ay jikko ci la laabalee boppam ba du jege jigéen. Am ñu ne déedéet sax, loolu du nekk tagg ba tey, ndax sunna kaw ne bi Yàlla def mooy nit di góor dafa war a am njaboot, dafa war a jege jigéen, te na ko Yàlla di diglee. Kon xasuur mooy koo xam ne dafa sori mooy Yàlla, dañ ko dafa takk boppam ci jaamu Yàlla. Wa nabi am nekk yonent min as-saalihiin, bokk ci ñu baax. Xaala wax na, donte moo ñaan nag, waaye liñ ko digal dafa xaw a tumuranke. Mu mel ni benn waay bu toog fii ci suñ aada ñun, dund lim dund ba bij jaaw, amul doom, jékki-jékki ñaan Yàlla, donte sax ñaan nga mën naa ba nga koy ñaan sax aada la rek, xëy Yàlla ne ko ah dama la fas yéene may doom, fa mu jommi. Waaye su may jël mun su ma amee doom ba dëkk bi duñ wax. Waaw, xaala mu ne rabbi yow suma borom, annaa yakunu, naka lay nekkee lii ñeel ma xulaamun, xale bu góor, waqat ca dëgg-dëgg balaga ni jot na ma alkibaru mag, àgg naa ci age foo xam ne ritaaye naa ci wamraati suma jigéen ji aaqir, dafa jërmel, mënta am doom. Ah, xaala wax na moom Yàlla kadalik, waaw Yàlla de noonu la ko dogalee. Tontu bu gàtt, kadalik, nii nga ko waxee noonu la ko Yàlla dogalee. Mag nga, sa jabar jërmel, te Yàlla da nga am doom. Allahu Yàlla yafalu def maa yashaa, lu ko soob, ko neex mooy am. Xaala wax na rabbi yow suma borom, ijaal, Yàlla na nga def lii ñeel ma ayatan kawtif, defal ma benn kawtif nag boo xam ne suma xel gën a dal daal. Ndax doomu aadama ku gaaw a caalit la. Moom ñaan na Yàlla wan ko ne ko ñaan gi dana nangu, waaye teewul daal mu ngi bugg benn kawtif boo xam ne ci lay commencé gëm ne daal lii dana mën a nekk. Ndax léegoo la doomu aadama lu mel noonu dal ko, am na yoo xam ne li ñu dund la. Doomu aadama léegoo léeg mu feebar sax ba àgg ci foo xam ne danaan feebar bi moom pare naa ci, bii moom dootuma mel na meloon. Ñu xëy bis rek mu delluwaat mel na meloon. Su ko defee Yàlla ne ko ci mbaaxam, xaala wax na ayatu ko sa kawtif nag, allah tukallim, mooy nga mën a bañ a waxat annaasa nit ñi salaasata ayyaam, ñetti fan, illa ramzan, lu dul junju. Yàlla daana def yow ni ngay mën a waxee, mën a wax ñetti fan yoo xam ne yow duutu mën a wax, sa làmmiñ wi duutu mën a wax, yow junj rek ngay mën. Waaye nag da nga mën a zikar, saa yoo tuddee Yàlla làmmiñ dana tudd Yàlla, waaye soo bëggee wax nit ñi doo mën a wax ak nit ñi ñetti fan. Wadkur, na nga tudd rabbaka sa borom kasiiran lu bëri, wa sabbih, na nga ko sabbal bil ashi ci ngoon, wal ibkaari ak suba teel. Mu taxoo loola. Su ko defee suñu borom mel ni lu kot dem ci beneen history, mooy ñëwaat ci Mariam, ndax ñoom ñaar seen history dafa xaw a niroo. Yàlla mu ne wa id fàttali ko ba nga xam ne xaalat wax na al malaayika malaayikatu malaayika yi ne yaa Mariam, yow Mariama, inna laa naka Yàlla stafaaki tànn na la, wa taharaki mu laabal la, wa stafaaki mu tànn la ba tey ala nisaa il alamin ci mboolem jigéeni jullit ñi, fit la jax def leen nga féete kaw. Moo tax su demee ci ñun liñ gëm ci ahlu sunna wal jamaa, ñu ne jigéen ñi àdduna bi yëpp sayyidatuna Mariam moo ci féete kaw, moo ca gën. Gannaawam ñëw na ci sunna ñu gënale ndax Aïcha la wala Fatima la wala Khadija la, tartib bi am nañ ci wut, waaye ñoom ñii ci ñu gën lañ bokk, waaye Mariam moom mooy number one. Am na ñeneen nag ñu gëmee neneen. Su ko defee yooyu yëpp daanaka istinbaat lay doon, ijtihaad lay doon, ndax am na ñoo xam ne fii lañ gisee loolu. Istafaak wastafaaki ala nisaa'il, Yàlla tànn na la ci mboolem jigéen ñi doomu aadama yi. Waaye am na ñu ne nisaa'il aalamiina mooy jigéen seen jamono, ndax Yàlla wax na ko ci yahud tamit, wa faddaltukum ala alamin, gënal naa leen ci seen niti jamono. Su ko defee ñu tënk ko foofa, su ko defee boobaa du am problème. Lañ ca toftale mooy yaa Maryamu, yow Maryamu, uqnutii, na nga nag toroxlu jaamu sa borom. Uqnutii, na nga toroxlu ci jaamu li rabbika ñeel sa borom, wasjudi, na nga sujjóot, warka'i, na ngay rukkoo, maa raaki'iin, ànd ak rukukat yi. Yàlla mu ne daalika, lii ma leen nettali.
Min anbaa'il xayb, ci xibaar yi fàddu nga xam ne nuuxihi dañ koy wax yu ilayka ci yow, yow yonent bi. Yëpp ay nettali yoo xam ne Yàlla mu ne fekkoon foo dara, fekkoo ci woon dara, nit ñi kenn fekkoo ci woon dara. Yàlla mu ne nuuxihi ilayka. Wa maa kunta nekkoon la den ca ñoom is ba nga xam ne yulqoona ñu ngi sànni aqlaamoom seen xalimba ya, ayuhum ana kan ca ñoom yakfulu mooy yar Maryama. Ndax Maryama bi mu juddoo baax ba ñëpp xam ne ni ku baax la, gaa yi ku ci nekk da koo bëgg a amee pour jaamu ci Yàlla. Bañ ko xëccooyee ne ñu ne nañ tegoo bant, te mooy is yulqoona aqlaamahum. Léegi ñu ne nañ tegoo bant, léegi koo xam ne bantam génn nag ñu jël bant dajale, kenn ku ci nekk bant bi la jël, ku ci nekk xamee na bantam, ñu jël xale boo xam ne wala nit koo xam ne xamu ci dara, ñu ne jëlal benn bant, ñu ne kum jël bantam moom mooy yar Maryam. Ci la Zakaria turam génn. Moo tax séddale boobu façon googu lu sax la ci sharia. Léegi-léegi suñuy séddale yoo xam ne mënuñ koo natt, mënuñ koo peese mu yem, buñ jalee ba mu xam ne jàpp nañu jal bi jal yi tollal nañ ko luñ tolloo, ku ci nekk na génne bantam wala sagaram wala yu mel noonu, koo xam ne xamu ci dara mu ñëw jël fu mu teg yaa moom boobu. Su boobaa donte yemoo ci xaqiiqa, boobaa loola day taxaw taxawaayu yemoo. Yàlla mu ne maa kunta nekkoon la day fa ñoom id yaxtasimuun, kere ba ñuy xuloo ku ci nekk naan maa koy yar, kii na maa koy amee. Yonent bi li mu wax weddu ko, ñun ñi wedduñ ko. Id qaalat ba nga xam ne wax na al malaikatu malaaka ya, yaa Maryam yow Maryam, inna laa naka Yàlla yubashiruki mu ngi lay bégal bi kalimatin ci baat minhu bu tukkee ca moom. Malaaka yi bi ñu di bégal Maryama ci baat bu bàyyee ko ca moom te mooy doom. Fii subaha la boo xam ne soo demee ci nasaraan yi ci lañ sukkandiku ñu ne Isa Yàlla la wala lenn la ca Yàlla, ndax bi kalimatin minhu la. Waaye nag ñun ñu leen déedéet, alquran andi na yeneen ñu ko niru. Ndax suñu borom bi mu wax naan xalaqa lakum maa fil ardi jamian, am na foo xam ne minhu, ndax minhu googu day tegtale na lenn la ca Yàlla, déedéet, Yàllaa ko moom, ca Yàlla la bàyyee ko. Kon bi kalimatin minhu tegtalewul ne loola Yàlla la wala lenn Yàlla la. Ismuhu turam almasih mooy masih. Masih nag tur bi lu waral tur bi lu muy tegtale, borom xam wute nañ ci. Am na ñu ne masih la woon, kum laalaan mu wér moo waral loolu. Am ñu ne déedéet, mandarga yu nekkoon ci tànkam ya la. Waaye ala kulli haal tur la, Isa Ibnu Maryam moom la Yàlla tuddee, moom la ñuy wax Isa Ibnu Maryam, doomu Maryam. Moom yaayam lañ ko askala ndax amul baay. Wajihan ku am daraja la fi dunya ci àdduna wal axirat ak alaxira. Wa minal muqarrabin mu ngi bokk ci ñeen jegeel Yàlla. Xoola moom tamit Yàlla bi mu ko koy bégal nga xam ne juddoogut, andi na ko turam, jox ko ay melokaanam, wane na ni ku baax la. Waaye mandarga yi ñu ko ci tegtale, wa yukallimu day wax annaasa nit ñi fil mahdi ci lalu liir. Jamono bu nekkee liir dana wax ak nit ñi. Te loola ba nga xam ne wax nañ Maryama nag annaa laki haada, foo jëlee doom ji ci suratu Maryam, wala maa kaana abuki imraa sawin wa maa kaana ummuki baghiya fa asharat ilay qaalu kayfa nukallimu man kaana fil mahdi sabiyya. Ku nekk ci lal xale bu ndaw naka la ñuy waxee moom? Qaala inna Abdullah ataani alkitab wa jaalani nabiyya wa jaalani mubarakan aynama kuntu awsaani bis salaati wa zaka. Wax yu bëri moo tax suñu borom ne ko wa yukallimu naas, dana wax ak nit ñi fil mahdi ci jamono bu nekkee ci lalu liir, wa kahlan ak bu nekkee waxambaane, foofu bañ wax ak ñoom ci nubuwa lay doon. Wa mina saalihiin day bokk ci ñu baax ñi. Moo tax ku am doom da koy ñaan bokk ci saalihiin yi. Am na suñu borom defal ñu ko. Qaalat wax na moom Maryam, rabbi yow suma borom, an naa naka yëkkoon lay nekkee lii ñeel ma wala dun doom, walam yem sas ni talaalut ma basharun mbindeef de. Ah, Maryam nag jaaxle na. Waaw, jigéen ju am doom ñu ne ni ku baax la, amul jëkkër, loolu coolee doon ci penc mi de. Waaw, Yàlla ne ko qaala wax na kadhalika nii noonu lay amee, jigéen ju baax nekk ci penc bi amul jëkkër, am na doom. Yàlla ma ne nii laa koy dogalee. Allahu Yàlla yaxluqu mooy bind maa yashaa lu ko soob ci nu mu ko neexee, ndax bind na loo xam ne ba mu koy bind bindul ko ci yaay ak baay, mooy Aadama amul yaay ak baay. Kon dana bind koo xam ne dana ko bind mu am yaay te du am baay. Borom xam ne gën nañ cee xóotal bind lu loo façon loo xalaat Yàlla bind ko. Ida qadaa su na mee dogal amran mbir fa innama yaqulu naka dafay wax loo ñeen mbir ma kun nekkal fay kun mu nekk. Yàlla daal li lu mu bugg la moo la bugg naa dara la, lu mu bugg amal mu am lay doon. Waaw. Wa yuallimu dana ko xamal alkitaaba téere, ñu ne mooy Tawraat ak injil, am ñu ne sax mooy téere yi bàyyi ko ca Yàlla, am ñu ne bind sax la bind yëpp da ci dugg ci biir. Wal xikma dana ko xamal xikma. Xikma tafsir bi jiitu na Am na ñoo xam ne mooy ragal Yàlla, ñu ko tuddee téere Yàlla bi, ñu ko tuddee xikma, mooy Yàlla dafa la tawfiq ak fiq, loo def lu ne mu dëppoog la Yàlla gërëm. Wa tawra, mu xamal ko Tawraat, wala injil ak injil. Tawraat mooy téere bi wàccoon ci Moussa, injil mu wàccoon ci Isa. Wa rasul, mu def ko yonent ila bani Israil, ci banu Israil. Nga xam ne lam ci mooy andi naka man xad jitukum, dikkal naa leen, bi aayatin, ci kawtéef, mandarga, min rabbikum, gu tukkee seen borom. Mu ngi nettali Isa juddoogu, ñu ngi koy nettali la muy war a wax yëpp. Bokk na ci kawtéef dana la indi naka man axluqu, danaa bind, lakum ñeel la, mina tiini, ci ban, ka hayati tayri, lu mel ni jëmmi picc njanaaw, fa anfuxu, ma fuuf, fii ci biiram, fa yëkkoon mu nekk tayran wala tairan, di njanaaw, bi idnillahi, ci ndigalu Yàlla. Waaye yow ma ci wa ubriu, danaa wéral al akma, koo xam ne ñenn ci borom xam-xam ñu ne akma mooy koo xam ne day mën a gis guddi du gis bëccëg, ñi ne déedéet mooy ki gis guddi bëccëg du gis guddi, déedéet, ñi ne déedéet akma mooy ku mënta gis sax, mu ne danaa ko wéral. Wal abrasa, ak ku am baras, feebaru ngaana, wa uxyi, may dundal, al mawta, ñu dee, bi idnillahi, ci ndigalu Yàlla. Wa unabbiukum, ma di leen xamal, bi ma taakuluun, ci li ngeen ñu lekk, wa ma taddaxiruun, ak la ngeen denc, fi buyutikum, seen biir néeg yi. Loolu kawte weesuwul ko. Bu ngeen ñëwee dajee ci péncam, kenn ku ci nekk moo wax la la nga añee wala la nga reere, li ngeen xëddee tey jii, kenn ku ci nekk, ñi xëddee salaat ak ñi xëddee pompiteer ak xëddee caag rek, ñëpp kenn ku ci nekk moo wax la ko ak la nga denc, wa ma taddaxiruun, ak la ngeen denc. Gaarawaale ma kenn nag. Su ko defee Yàlla mu ne inna fi dalika, naka nekk na ci loolu la, aayatan, kawtiif, lakum, ñeel leen, in kuntum, dem nekk ngeen, mu'minin, di way gëm. Nag lu yéem la. Ñu ne suñu borom saa yu yebalaan yonentu dafay xool waa gox booba, waa jamono booba lañ gënoon a fooree, suñu borom jox ko kawtiif googa. Yonentu Yàlla Isa dafa tombeeloon jamonoy médecine advance woon lool, lu nekk ñu ko daan mën a faj, waaye nag àgguñu woon ci mën a faj ku mënta gis, àgguñu woon ci mën a dekkal ku dee. Yàlla jox ko kawteef ba àgg ci mën a dekkal ku dee. Waaye yemut ca, dañ naan da leen daa mën a xamal li nekk seen biir néeg yi, lañ lekk ak yëpp. Su ko defee nag yemut ca, Yàlla mu ne wa musaddiqan, mu nekk ko xam day dëggal li ma bayna yadayya, li nekk suma kanam, mooy li ma jiitu woon ci ay téere dama koy dëggal, mina Tawraat, ci Tawraat, wali uxilla, ngir ma daganal, lakum, ñeel leen, baada alladi, lenn ci la nga xam ne xurrima, araama la nañ ko, aleykum, ci yéen. Ndax yahudi am na ci ay mbir yoo xam ne dañ ko araamaloon ci ñoom, Alquran tudd na ko. Soo demee ca suratu An'am, suratul An'am, suñu borom am na yoo xam ne wax na dañ ko xaraamaloon ci yahud. Su ko defee loola moom bi mu ñëwee dañ koo daganal xeetam. Moo tax borom xam-xam ñu ne sharia yi dañu wute, diine ji jiitu woon dana am lu fa daganoon ci ñii mu xaraam ci ñii, wala am yoo xam ne dafa xaraamoon ñoo dagan fii. Am ñu sax ci usul ñu jël ne kon sharia bi mujj dafay mun a folli sharia bi jiitu woon, te loolu tamit sax na. Wa li uxilla lakum ba'da alladi xurrima alaykum wa jitukum, ma andi leen, bi ayatin, ci kawte, min rabbikum, gu tukke seen borom, fattaqullaha, na ngeen ragal Yàlla, waate woon ngeen topp. Inna Allaha, naka Yàlla, rabbi, mooy suma borom, wa rabbukum, mooy seen borom, faabudu, kon jaamu leen. Hada, lii de, siraatun, yoon la, mustaqim jub. Léegi nag yonent Yàlla Isa juddu na, yonent Yàlla Isa màgg na, yonent Yàlla Isa yónni nañ ko mu nekk yónent. Yàlla mu ne fa lamma ahassa, ba nga xamee ne yëg na Isa minhum, ci ñoom, alkufra, yéeféer yaa, gis na léegi ñu ngi koy weddi. Qaala, wax na ne man ana kan ansaar yi moo may dimbale ila laay, jëm ci Yàlla. Qaala, wax na ko alxawaariyuun, gaa yi nga xam ne ñoo dogu ci dimbale ko, ne nax nu ñun ansaarullah, ñooy dimbale Yàlla. Aman naa, gëm nañu, billaay, ci Yàlla, washhad, seedeel ne bi an naa, naka ñun, muslimoona, way gëm lañu, way womatu leen de. Rabbana, yow sunu borom, aman naa, gëm nañu, bi ma anzalta, ci li nga wàccee, wa tabaana, topp nañu, ar rasula, yonent bii nga yónni, faktub naa, yal nañu bind, boole ñu maa shahid na, ci ñi nga xam ne dañuy seede wéetug Yàlla bi. Yàlla mu ne wa makaroo, ñu fexe nag, wa makara, fexe, allahu, Yàlla, wallahu, te Yàlla, xayrul makirina, moo gën ci ñuy pexe. Li xew mooy ñu ne bi yonent Yàlla Isa woote ba woote ba siiw, dafa am ñu ko jaxaseeg buur ba nekkoon jamono boobu, doon buur bu bew. Ñu ne ko Isa nag moom ay mbiram jéggi na dayoo, Isa nii, Isa nale, Isa nii, Isa nale, ba buur bi ne léegi dafa dogu pour jële Isa rey ko. Ci loolu ci lañ pexe, ñu ne léegi nañ bàyyi ba guddi su tëddee ñu màbbu këram, jàpp ko, suñu àggee pendre ko, rey ko. Ci la wa makaru ñëw. Waaye wa makarallah, Yàlla li mu def mooy fekk ñoom dafa am ku saay-saay sa ñoom, La Yàlla niroole ki Isa, gaa yi jàpp ko, Yàlla génnee Isa mu raw. Wa makara Allah wallahu xayrul makirin. Moo tax doomu aadama bi su Yàlla dogalee dara, muy fexe pour génnee dogalu Yàlla booba, ñaareel pour mu am ca ndam bu ko Yàlla namut sooy rek lay doon. Id qaala, ba nga xam ne wax na Allahu Yàlla, yaa Isa, yow Isa mii, inni naka man de mutawaffika, dinaa la rey, wa rafiuka, dinaa la yëkkati, ilayya ci man, wa mutahhiruka, dinaa la laabal, mina lazina, ci gaa yi nga xam ne kafaru wét nañu. Bi gaa yi demee ba dogu, loolu la ko Yàlla wax. Léegi nag mutawaffika, borom xam ba dañu am iskaal, waaw, ndax léegi rey gi, ndax Isa ñu ne deewut nangam a nangam, waaye tawaffik suñu borom wax na ne dee ñaar la. Allahu yatawaffal anfusa hina mawtiha wallati lam tamut fi manamiha fa yumsiku allati qada alayha al mawt wa yursilu al uxra. Dee dañ koy tuddee nelaw, dañ koy tuddee Yàlla fa ko fi dee dee. Kon mutawaffika dama lay nelawloo ba nga nelaw, wa rafi'uka ma yëkkati, ndax Isa su buggee nekk di dund, di xool, di yëg, ñu bëgg ko yëkkati mu dem asamaan, ci bindu doomu aadama du ko man. Kon mutawaffika dinaa la rey waaye ci nelaw, wa rafi'uka dinaa la yëkkati ilayya ci man. Léegi nag ilayya googu fan la? Yàllaa ko xam, Yàlla su ko neexoon mu wax ko. Kon li ci dugg di sonn fan la ak yooyu day sonal nit. Wa mutahhiruka mina llaziina kafaru, dinaa la laabal ci ñi weddi ba nga xam ne seen loxo duñ la laal, da nga mucc ci ñoom. Wa jaa'ilu alladina, danaa def gaa yi nga xam ne tabaw ko ña la topp, fawqa alladina, ci kaw gaa yi nga xam ne kafaru weddi nañu, ilaa yawm alqiyaama. Ñi gëm ñooy féete kaw ñi gëmut ba yawm alqiyaama ci sa gaa yi. Loolu Yàlla def. Su ma topp ilayya ci man marji'ukum mooy seen delluwaay. Wa ma salabu, waaw, dafay dëgëraat loolu, ndax inni mutawaffik, Yàlla moo wax ne man maa lay nelawloo ba nga nelaw, ma yëkkati la. Waaw, nelaw lañ koy firee, duñ ko firee faat, ndax boobaa mooy dëppwaat ak aaya bi moo ne wa ma qatalu wa ma salabu walakin shubbiha lahum. Bi ñëwee ba dugg ci biir néeg bi, Yàlla dafa niroole benn saay-saay Isa, ñu jàpp ko ne jàpp nañu Isa génn dem, Yàlla jëlee Isa génnee ko. Waaw, su ko defee Yàlla mu ne ma topp ilee ci man marji'ukum mooy seen delluwaay yéen ñëpp, fa ahkumu ma atte baynakum seen diggante fii ma kuntum ci li ngeen nekkoon fii ci moom taxtalifoon daan ci wute. Yàlla mu ne su boobaa na fa amal ladina nag gaa yi nga xam ne kafaru weddi nañu, fa u'adhibuhum danaa leen mbugal azaban mbugal shadidan gu tar fi dunya ci àdduna wal axira al axira, wa ma lahum dee di leen ñeel min nasirin ci kenn ku leen mën a dimbale. Waaye wa amal ladina amanu nag gaa yi gëm, wa amilu ñu jëf as-saalihaati jëf yu baax, fa nuwaffihim danaa leen matal ujurum seen fay. Wallahu Yàlla yuhibbu du bugg azalimina tooñkat yi de. Dalika loolee yëpp ñu koy nettali nag, Yàlla man natlu ñu ngi koy jàng alayka ci yow di la ko nettali, min al ayat mu bokk ci ay kawtif, wa dikril hakim nekk waare bu xereñ bi. Wala ñu ne dalika natlu alayka, loolu yëpp danañ la ko jàngal, min al ayat mu nekk ay aya alquran, wa dikri ak zikar, mooy zikar bi mooy alquran ji, waare gi al hakim gi nga xam ne ko xereñ la. Yàlla daa mu ne ci gàttal, gaa yi léegi nag bugg a gannaaw bi Yàlla defalee Isa lii muy kawteef, defal ko ay xéwal, ñu bugg a jàpp ne Isa Yàlla ak yooyu. Yàlla mu ne inna masala Isa, naka misaalum Isa daa inda Allahi ca Yàlla, ka masali Aadama, dafa mel ni misaalum Aadama, xalaqoo bind na Aadama min turaabin ci suuf, ndax Aadama mooy seen bàyyi, ñëpp ci ngeen bàyyee ko, moom ci suuf la ko Yàlla bindee, amul ay baay, amul yaay. Bi mu ko bindee ci suuf, su ma topp xaala wax na loo ñeel ko kun nekkal fa yakun mu nekk. Yàlla ba ne ko nekkal rek mu nekk. Te Yàlla nettali ne saar wu nekk fam la jaaree, fam ko bindee mu nekk ban bu tooy xepp lazib, boo ko ne boo ko laalee mu takk la, ba fa jógee mu nekk salsaal wow koŋ, ba nga xam ne soo ko dóoree mu am noyis, fam jaar ak moom. Loolu yëpp ay kawteef la yoo xam ne Yàlla ko def. Waaw, su ma topp xaalam wax la ñeel ko kun nekkal fa yakun mu nekk. Alxaq dëgg daal min rabbika tukkee ne sa borom, falaa takun bul nekk mukk mi la mumtarina ci ñi nga xam ne ñoom ñooy berante. Waaw, yow gëmal li Yàlla wax ne gëm nañ ko. Yàlla na mu ne ko man xaajaka, képp koo xam ne mu ngi dàgg santeeg yow di werante yow fii ci Isa, min baadi ma jaaka gannaaw li nga xam ñëwal na la min ilmi ci xam-xam, fa qul wax leen ne leen taalaw kaay leen na doo ñu woo abnaana suñuy doom, wa abnaakum ak seeni doom yu góor, wa nisaana suñuy doom yu jigéen, wa nisaakum ak seen doom yu jigéen, wa anfusana ak suñu bopp, wa anfusakum ak seen bopp. Su ma topp nabtahil ñu ibtihaal. Ibtihaal mooy ñu rëbbu ne ku nekk ci dëgg Yàlla sànk la. Fa najaal ñu def laanatallaahi rëbbum Yàlla alal kaadibiin ci ñi nga xam ñoo fen. Xam nga nasaraan yi bi ñëwee ci yonent bi sonal ko lool ci ay Isa ak ñoo nekk ci dëgg ak nangam. Su borom ba mu buggee wax jee jeex cel na ko léegi li ñuy def mooy wool gaa yi ci pénc mi, ne leen dajale leen seen doomi góor yi, doomi jigéen yi, génn leen seen bopp, génn ñun ñu génn, ñu dajee ci pénc mi waat, ku nekk ci dëgg Yàlla bàyyi, ku nekk ci dëgg Yàlla sànk la. Wax nañu ne bi xibaar bi àggee ci nasaraan yi, seen kilifa dañoo téye seen loxo ne su ñu génnee duñ ko nettali.
Su ngeen ko defee dara du ngeen ko dese, te loolu moo wér, defuñ ko, ñu bañ. Yàlla moo tax man inna hada naka lii la huwa al xasas, mooy nettal al xaq bu dëgg. Wa ma min ilahin, amul benn buur, illa Allah, ku dul Yàlla. Ko ñu naan Isa Yàlla laak doomu Yàlla laak lenn la ca Yàlla ak mooy ruugu sell geeg, dara nekku ci. Yàlla benn la, mooy Yàlla. Wa inna laa naka Yàlla lahum al aziz, mooy ku not ci nguuram, al hakim, mooy ko xereñ. Fa in tawallaw, suñ dëddoo nag gëmuñ lii, fa inna laa naka Yàlla alimun, aja xam la, bil mufsidin, ci yàq. Yàlla nag ànd ak loolu yëpp, mu ànd ak maandu gu toll ni wax yonent bi ne ko woowaat leen, woo leen ci Yàlla. Qul waxal taalaw, wala qul waxal yaa ahlal kitaab, yéen ñi Yàlla wàcce ci yéen téere, taalaw, kaay leen, ilaa kalimatin, ci benn baat, sawa in, boo xam ne dañ ci yem kot, benn naa suñu diggante benn ko ak seen diggante. Kaay leen ñu bokk benn baat boo xam ne amul kenn ku ci am intérêt, kàddu goo xam ne ñëpp ci yem. Te woote islam nag noonu la de. Ku ñaan la mooy moo la jiitu ci xam-xam jàngal la, wala ki lay jàngal xam-xam ak wala ci mbaax ak yéen a ci yem kot. Waaw, su fekkee ne dafa xamoon xamoo keroog la ko xamalee, yéen a yem kot ci xam nga. Ku ci ëppale jëf ëppale sa morom. Moo tax léegoo ab taalibe, ab sëriñ jàngal taalibe, taalibe raw ko foofu. Léegoo la ab yarkat yar ab taalibe, taalibe gën ko foofu, ëpp ko ma xama si Yàlla. Kon mbirum Yàlla, Yàlla da ko teg ci pénc mi, kenn ku ci nekk man ci am ba doyal sëkk. Moo tax kenn warta ñàkk fulla wéedu ne du ma ci bokk. Taalaw ila kalimatin sawa baynana wa baynakum, te mooy allah naabudu, ñu bañ a jaamu, illa Allah, ku dul Yàlla, wala nushrika, ñu bañ a bokkaale bii ci moom shay'an dara, wala yattaxida, bañ a jël, baaduna, lenn suñu, baadan, ñenn, arbaaban, ñu nekk ay Yàlla, min duni laa, wala si Yàlla, ndax kenn nekkul Yàlla ku dul Yàlla. Fa in tawallaw, suñ dawee nag nanguñ lii, fa qooloo, wax leen yéen julli ñu ne ishhadu, seede leen ne bi annaa naka ñun muslimun, ay julli lañu. Lu jamono métti métti, Yàlla mu ne nii rek la. Fàttaliku leen woon ne Yàlla la ñuy jaamu. Su ñu ànd ak yéen ci jaamu Yàlla, ngeen ànd ak ñoom. Suñ demee yéen ngeen continuer si jaamu Yàlla. Yaa ahlal kitaab, yéen koñ téere yi, yéen koñ téere mooy yéen ñu wàcce woon téere ci seen kaw. Li ma tuxaajoona, lu tax nga ñuy dàggasante di werante fii Ibrahima, ci Ibrahim? Ndax ba léegi dañ ci dàggasante. Yahudi ñun Ibrahima ci ñoom la bokk, nasaraan ñun Ibrahima ci ñoom la bokk, même am na ñoo xam ne gëmuñ dara sax ñun Ibrahima ci ñoom la bokk. Yàlla mu tax nga ci dàggasante? Wa ma unzilat, ta wàcce wuñ, at tawraatu, Tawraat, wal injil, ak injil, illa min baadihi, lu dul gannaaw Ibrahim. Tawraat jàngale Ibrahima wax ci moom, injil jàngale Ibrahima wax ci moom, ngeen ciy werante. Afala taqiluun, kanaa du ngeen am xel? Haa antum, su fekkee warsh la, wala haa antum, yéen ñii, yéen gaa yi, haula yéen, haula yéen ñii, yéen gaa yii, xaajajtum, dagg sant ngeen werante, fii ma lakum, ci li nga xam ne ñeel na leen bii ci moom ilmun, xam-xam. Yéen werante ngeen ci ay mbir yoo xam ne ñëpp xam nañ am ngeen ci xam-xam, waaye fa li ma tuxaajoona, lu tax nga ñuy werante fii ma laysa lakum bii ilmun, ci li ngeen amul xam-xam nag? Dëgg dëgg nag mandu mooy doomu aadama bi su fekkee day werante ci lim xam, lu xam lim xamul su ñëwee mu noppi ca. Waaye léegi nit ñi nanguñ loolu, moo werante moom fu mu fekkee da ngay werante rek. Yàlla nag gën a feddali mbir yi. Wallahu, Yàlla, ya'lam, mooy ki xam, wa antum, yéen, laa taalamun, xamu leen tus. Kon su demee ba werante am, su Yàlla waxee noppi leen. Yàlla mu ne maa kaana, nekkutoon, Ibrahima, Ibrahima, yahudiyan, di ab yahud, wala nasaraniyan, nekkutoon ab nasaraan, walakin, waaye kaana, nekkoon na, xanifan, di ku sellal, nga xam ne gëmutoon lu dul Yàlla, minal muslimin, dafa bokkoon si jullit, wala musliman, ab jullit la woon. Wa maa kaana, nekkutoon, minal mushrikiina, ci bokkaalekat yi. Yàlla mu ne inna awla naasi, léegi nag bu ñuy askano ci Ibrahima, te gën a yee ci nit ñi bi Ibrahima, ci Ibrahima, lalladina, mooy gaa yi nga xam ne tabau, ñoo ko topp, wa hada nabi, ak yonentu bii di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, walladina, ak gaa yi nga xam ne amanu, ñoo gëm. Ah, wallaahu, Yàlla, waliyul mu'minin, moom méngoo ñi gëm nag. Bu ko defee kon foofu yaakaar naa ne dañu ma nekk taxawukaay, muy aaya 67 ci surat Ali Imran. Aaya yi di ñëw, suñu borom di wax nag pexe yi nga xam ne ñu gëmul ñu ngi koy def jullit ñi pour bëgg ñu bàyyi liñ gëm, réer ànd ak ñoom. Yal na suñu borom musal ci réer, yal na Yàlla may dégg ak topp. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin.